Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV, nuyu nañ leen, siyaar leen, ñaanal leen. Ñi ngi ñëwoon leen ci makkaan boo xam ne que dafa bokk ci li symboliser Touba, muy fi nga xam ne que Touba ak baatu ndox moom yàgg ngeen koy dégg. Touba ak ndox, Touba ak ndox mu neex, Touba ak ndox, Touba ak Aynu Rahmati. Tey nag ñu ngi ci biir Aynu Rahmati, ñu wan leen Aynu Rahmati lan mooy sabab bi, lan la wund ci njëriñ, ak ndoxu Aynu Rahmati lan la mën a saafara ci jàngoro ak i njëriñ, ba nga xam ne que ku ñëw Touba faaw nga bëgg a naan ci ndoxu Aynu Rahmati. Kon ñu wër nekk ak benn kilifa. Salaamaaleykum kilifa gi, sëñ Daaru Sarr. Ah, sëñ Daaru Sarr.
Waaw.
Sëñ Daaru Sarr, yow yaa ngi fii ci Aynu Rahmati. Ñu bëggoon xam lan mooy Aynu Rahmati, tur bi lan lay tekki ci wolof, ak Aynu Rahmati sabab bi lan la, ndox mi fu mu jóge.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ziar mbokki taalibe yëpp, waa Tektal TV. Di leen defal ab leeral ci Aynu Rahmati. Aynu Rahmati, comme ni nga ko waxee, bët bi sëñ Tuubaa moo ko tuddee Aynu Rahmati. Teen boo xam ne nii bëtub yërmande la. Bëtub yërmande mooy Aynu Rahmati, loolu lay tekki. Teen la nag boo xam ne Sëriñ Tuubaa moom moo ko tàmbalil boppam, moo ko fàggu woon bàyyi ko fi. 1888 Sëriñ Tuubaa moo wax ci loxoom ba mu xóot, mu joxe ndigal li nañ ko gasal, am na lu ko ci boromam dig bu bënnee. Ñu koy gas ba mu bënn ci ayuk maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ Jasaaka. Ci la bënnee. Bi mu bënnee it, mu fekk sëriñ bi Daaru Xuddoos jox ko ci ndox mi mu barkeelu, daan ne ak saa ndox mi de laa doon ñaan sama borom. Ndoxam sam-sam la ak kawsara, ndax bi mu koy tàmbali liitaru sam-sam la ci sotti. Daan ne nañ ko dabal. Bi mu bënnee it la ci def xasida ak alhamdulillahi jasili nihmati ala xuruji maay xaynu rahmati. Maa ngi sant sama borom ci ndoxum Aynu Rahmati mii ma ko doon ñaan ci Touba ba mu may ma ko. Ndoxum sam-sam la ak kawsara, ndox la, ndoxum yërmande la it, ndax bëtub yërmande la ko tuddee. Ndox la moo xam ne boo koy naan lépp loo ci fas sun borom dana la ko defal incha allah.
Incha allah.
Waaw.
Léegi ndoxu Aynu Rahmati, gis nañ secret bi. Touba ñu bari foo booy naan sa biir kër, boo wutiwul ndox mu neex, léeg-léeg ndox mi day mel lu saf xorom. Ndox Aynu Rahmati nag dafa mel ne ndoxu sam-sam. Loolu ci mën a leeralaat parce que.
Mooy li ma la ko wax rek, ndoxum sam-sam la ko sëriñ bi tàmbale, te xam nga sëriñ bi moom ay mbiram lépp ay kiimaan lay doon. Ndox la moo xam ne comme dafa ñaan boromam ne saa borom may na ma ndox moo xam ne ku ko naan texe nga, texe ak àdduna, texe ak àllaaxira. Ma nga ca xasida ga mu ne asxaytanaa xayra mi yaa in yartawi shaaribuha wa xayra fawsin yaxtawi. Ku ko naan làq nga texe ak àdduna ak texe ak àllaaxira. Texe ak àdduna gi mooy lépp loo ci fas suñu borom defal la ko, boo fi jógee it suñu borom jéggal la, moom la ci ñaan ci bayit yi. Waaw, yaakaar naa ndox la moo xam ne moom képp ku ko naan da nga xam ne bokkut ak ndox yi ci dëkk bi. Waaw, bokkuñu sax lu ñuy saf. Moo tax moom ndox la moo xam ne daal sëriñ bi nu ko fàggul rek moom moo ko xam daal. Waaw.
Te naan gratuit la wala?
Waaw, naan bi it amul fay, amul dara. Yow ay ñëw barkeelu dem fas ci li nga bëgg ñaan, ndax sëñ bi dafa wax ne lépp loo ci bëgg it mi ngi aju ci sa pas-pas. Lépp boo ci fasee li nga bëgg, jërul ngay dem ci sëriñ wala ab docteur, ndox mi mën na lépp. Loo ci fas rek suñu borom na la ko defal incha allah.
Incha allah. Jërëjëf. Kon ndox moom yéen a ngi may ñeede, mais ñëw leen Touba, waaw, ngeen naan ci ndoxu Aynu Rahmati. Kër yi dend ak Aynu nii ñoom buñ ubbee seen robinet day saf xorom dool.
Waaw, moom mooy ndoxu dëkk bi rek, mooy ndoxi robinet yi, waaye ndox mi moom gis nga forage bi fii la yem, génnut Aynu Rahmati. Boo contacté ndox mi ñëw nga bu ñaari seto doo yi feesee moo koy yóbbu fële. Fële it boo ñëwee ñu jox la ci kaas yi nga barkeelu, bu la neexee it ñu jox la biteel nga barkeelu, kenn du la laaj dara, yaa xool la nga man. Ndax liggéeyub Serigne Touba la, lu ci jógee it ci Serigne Touba la jëmaat. Waaw, waaye ñun ñi nga xam ne nii ñoo ko yor it, ki ñuy wax Serigne Khalil Sarr mooy jëwriñ ji, moom moo ko yore. Luñ ciy liggéey it ci loxoom lañ koy teg, mu yóbbuwaat ko ci loxo xalifa général de Mouride. Waaw.
Jërëjëf. Kon Aynu Rahmati ndox bi ñu jëm ci teen bi xool. Waaw, ndox biir jumaay Touba ndox man fay naan mii la ba léegi.
Waa déedéet, bokkuñu nag. Maanaam li ma la wax rek, ndox mi moom génnut fii. Maanaam sëñ Abdou Lahad bi mu ko defaree ba pare, yóbbu woon na ko ba ca jumaa ja ak armel yi, waaye ba mu gisee ñu cay xool, mu gis ñu cay def naka su dul noona, di ca jàpp ak di ca raxasu, la ko sëñ bi daggaluwaat teew bi ne Aynu Rahmati ku ko soxla yaa koy fekki. Ndax ndox mi kenn du ko tàngal, kenn du ci jàpp, kenn du ci sangu, naan rek lañ ciy def, fas li nga bëgg naan.
Jërëjëf sëñ Daaru Sarr, kon ñëw nga wan ñu teen bi. Lii mooy teen bi.
Waaw, fii nga xam ne moom fi la ko sëñ bi gasoon.
Waaw, fi nga taxaw wóor na ko.
Waaw, wóor na ko, wóor na Fii la ko sëñ bi gasoon. Bi sëñ Abdou Lahad ñëwee nag, moom it ci ak bëgg bëgg lu baaxam ak xëram, moom moo ko def forage. Nga xam ne da ngay contact rek, ndox mi ñëw, nga am li nga bëgg lépp, daal di fayaat, waaye duñ koy jukki. Moo ko moderniser waat it nag ba mel ni moom sëñ Abdou Lahad ànd koog Cheikh Bassirou Sarr, jaamu Serigne Touba, doomi maam Serigne Sarr, doomi maam Serigne Sarr. Ñoo ko defaraat ba melaat nii. Yaakaar naa fi mu ne ku ko xam ne moom méngoo na ak jamono. Te it yëfi sëñ Touba moom.
Ñaata mètre la?
Xóotaay bi moom ñi ngi wax ne ay 80 mètres ak ay 70 daal, xam naa ñi ngi koy wax. Waaw, xam nga moom fi mu ne méngoo na ak jamono, te it day gën a muxtaare, ndax sëñ Tuubaa moom léppam kanam rek la jëm, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Ma yër xool. Ah, bii, waaw, bii nii la mel. Ok, loolu laa doon taxaw naan la wóor. Kon ñu ànd ak sëñ Darou Sarr, forage moo nekk nii. Garab yi nag ay limon la wala ay lan la?
Waaw, garab yi am na sapoti.
Am na sapoti.
Bari daal.
Am na sapoti, am na limon.
Waaw.
Am na koko.
Am na koko, waaw.
Kon yaa ngi lekk yooyu yëpp?
Waaw, yooyu yëpp daal bu fi ñoree moom dañ koy lekk ak grenade ak yëpp.
Ak kañ lay ñor, nawet bi wala?
Waaw, ci nawet bi rek moom. Gis nga ko, grenade yi moom bu meññee ba rag rek day meññaat. Moom amul heure, moom heure bu ne mi ngi meññ.
Fii loo fi ëpp loo ci xewloo?
Ngay gis nii mooy pind bi.
Mooy pind bi.
Moo nekkoon fële biñ koy jukki ak ko sëñ Abdou Lahad defaree ba pare la ne lii liggéeyu sëñ Tuubaa la, bu ko kenn yàq, nañ ko bàyyi nii.
Bàyyi nii.
Ku ñëw mën koo xool, mooy pind bii ngay gis.
Kon mën nañu yër wane pind bi.
Waaw, ci jamonoy sëñ Tuubaa.
Bisimilah, docteur Wade, topp ñu, ñu ànd yër pind bi. Massamba Diop ak Tektal TV ak Petit Sow nga so pind baa ngi nii. Pind bi moom it suuf kese la nii. Ah, dañ ko yëkkati rek teg ko nii. Kon daal barke mooy laal ko daal baax na, laal ko daal baax na. Waaw, ñun nag fi nekk ndox mi war nañ ci naan de. Anamu yëy ci sàppoti ji bu lu ci ñor yëy ci ba barkeelu. Ñu def nii côté bu ñu jëm, ñu jëm, ñu topp la rek. Sëñ Daaru Sarr ngeen di àndal mu nuy indi leeral, di jaajëfal sëñ Abdou Samad Mbacke Sohaybu, di ku baax, di am ku am Pastef ci yoonu Murit, nga xam ne que day liggéeyal maamam Serigne Touba guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ah, sëñ Abdou Samad, ràññee nga loolu ci moom de.
Waaw, xam naa ko bu baax.
Xam nga ko ci liggéeyal Serigne Touba.
Kuy liggéeyal Serigne Touba la it. Ndax wax dëgg Yàlla moom yooyu rek ci lay dox. Ci liggéeyal Serigne Touba. Xanaa ñu koy ñaanal rek mu yàgg fi te wér ci barke maamam. Barke maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ Abdou Samad daal am na Pastef ci yoon wi. Kon yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla gën koo kàttan.
Baax a baax.
Macha Allah. Léegi garab yi yëpp moom kon ndox mee ko saxaaleel de.
Waaw, garab yi moom dañ ko fee jëmbat.
Dañ ko fee jëmbat.
Waaye nag du ci ndoxu robinet bi lañ koy roose, waaye roose wuñ ko ci.
Forage bi ñu njëkk ko wala ñu dem ba nii? Wan forage bi ñu dem ci. Forage baa ngi nii, yéen a ngi koy gis ak garabu koko koni la, koni wala Kaolack kii koni koko ah tàndarma. Sëñ Daaru Sarr, salaamaaleykum. Fii.
Waaw, comme ni ma la ko waxee, mooy xasida yi.
Xasida yi.
Waaw, xasida yi nga xam ne moom la sëñ bi def. Giir ci la sant boromam. Mooy alhamdulillahi jasiri nihmati ala xuruji ma xaynu rahmati. Lil Mustafa rumtu salatan maha salam bi alihi wa sahbi min Allahi salam. Hafistana ya man lahu kulliyati min al ahadi wal asa wal firyati. Mananta bi ismatin min kulli darar. Wa bi najaayin wa balaayin wa xarar. Doha ya istajabta bil masara bila muhadatin wala madara. Lakkal wara wali xutta xayrahum wali siwa nahwi soxta dayrahum. Lakkatiki dunya wa tilkal uxra wa kunta li wala sunta soxra. Ajabtani bi busarin la taxfa alayka ya man juttali bi axfa. Haddaytani hidayatan laysa udil lastu udil. Min baxdiha lam yanhuni dahra mudil. Watantani ya hafisi fi tuuba fal takfini surura wal xutuba. Xut ahanil wabai wal afati daaral hibarati bila tifaati. Duhaaka habdukal xadimi habdika murtaja naylal munami hindaka. Habli xadimi habdikal musafa muraduhu min hiyali anfahe. Wa habluhu min kulli harfin minha hamdan wa sukran yurdika abadan wa yudxiluka sururan alayhi salaatu wasalaam amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin. Moom bi teen bi bënnee, xasida googu la ci def. Waaw, moom la ci def. Gële it mooy njariñal ndox mi. Moom lépp loo ci lu la njariñ lu la ndox mi faj mooy xasida googu. Boo koy naan, li ci sëriñ bi wax ci xasida yi, ci xasida gi mooy xasida gi ngay gis. Waaw, mooy wajaba abdullahi wa salaatu ala lasi tafi bihi salaatu. Fajarta ya rahmaanu xaynu rahmati maha salaamatin wa xayri niam.
Yow yërëmaa kon gi de bënnal nga ma bëtub Aynu Rahmati boo xam ne dafa ànd ak jàmm ak ngën ji xéewal. Boo koy naan xéewal goo bëgg fas ko ci. Waaw, ji'naaka yaa karim yaa xaxaaru yaa man lahu buxóor wal anxaaru jutta lanaa bil maa'i wal arsaax yaa xayra muxtin naafin rasaax. Mu ne yow sunu borom may nga ma ndox moo xam ne nii boo koy naan bu la neexee sax dee ci ñaan wërsëg ak xel mu neex ak lépp kiis yëpp sëñ bi def na ko ci. Waaw, mooy xasida gi. Bayit wi nga gis ne moo saa borom may na ma ndox moo xam ne ku ko naan texe nga texe ak àdduna ak texe ak àllaaxira. Mooy asxaytanaa xayra miyaahin yartawi shaaribuhaa wa xayra fawsin yaxtawi. Rabbi ik fi nii yow sunu borom nang ma fegal sa xaawatan texee di ci ndox mi wa dayra ak lor boo koy naan fas li nga bëgg loo ci ñaan sunu borom defal la ko. Xablantihaay nag nee na nag yooyu mu lay ñaan bala moo agsi ci man wal tusami nag ma fegal al mayra xont ba. Waaw, du ma ne fu aada saaribun min ila afidatin la sina faso bil ila. Nee na bépp xol bu koy naan na nga ko ay raxasal ayib boo xam ne nii mi ngi woon ci ab xolam, bu ko mënoon a yóbbu safaan ba na nga ko ko raxasal ba mu set, ba mu mën a jàkkaarloog boroomam ñaan ko lépp lu mu ko ci ñaan suñu borom fegal ko ko. Waaw, anil xuloo bi axsil biha kullu ayub, xol bu ko naan it ayib bu ci newoon na nga ko raxas ba mu set. Waaye ndek salaama xawaatel xuyub. Mu wax yaa rabbanaa yi nee na suñu borom day nag ma may ndox mi boo koy naan, boo waroon a dem Màkka wala yoolu aj Màkka ak natt asaka ak weeru koor, boo koy naan di ko naan ci ndox mi sax yool yooyu yëpp na nga ko ko defal. Waaw, yaakaar naa Sëñ Tuubaa moom li yombalal na lu lépp daal moom. Waaw, yombalal na lu lépp. Waaw, yal na nu ko Yàlla fayal. Ci bisam bii nuy dëgmalit Yàlla defal nu ci ay xéwal ñun ñëpp, ba nin ko ko bëgg a màggale nu màggalal ko ko ci jàmm. Te sunu xalifa bi di Sëriñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi te wéral ko fi ci sunu kanam ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, jërë ngeen def.
Amiin, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax sëñ Darou Sarr.
Waaw.
Waxtaan bi lan loo xam ne lanc nga ko te boo sañoon leeral ko wax ko.
Waaw, leeral gi de moom mooy maanaam mbooloo mi nga xam ne ñi ngi ñëw ci màggal gi te bëgg lu bëgg a ñëw ci màggal gi, fas yéene ñëw incha allah. Ñu fexe ba ku ci ñëw moom ndoxum Aynu Rahmati moom na nga fexe ba yóbbaale ko, ndax ndox la moo xam ne moom dafa baax ci kër. Ndox mi nga xam ne nii boo amee xale bu feebar wala yow ci sa bopp nga feebar jox ko ko mu naan ko, suñ borom mën na ko caa defal tawfiix. Kon yaakaar naa ne kenn ku ne war nga koo fàgguwaale bu yóbbu ko. Te it kuy ñëw it nga xam ni ngay ñëwee fii, ndax wax dëgg Yàlla day xat lool ci màggal gi. Te it barab bu sell la boo xamante ne nii boo fiy ñëw dafa am noo fi war a ñëwee ci ak yar ak i teggin. Boo fi ñëwee ñi ngi fi fekk it fa ñu fas yéene ànd ak ci yow ak yar ak teggin, fas la yéene leeral lépp loo bëgg ñu leeral la ko, ñu leeral la ko ci ba mu leer ci sa bopp. Te it barab bi moom wax dëgg Yàlla mën na lépp.
Mën na lépp.
Loo fi fas rek suñu borom mën na la ko defal incha allah.
Kon yéen ñiy seetaan Tektal TV di seetaan émission Tektal, bëgg a wéradi ak jàngoro ak soxla ak faju, fex leen am ndoxu Aynu Rahmati, ndax Tektal moom da leen di tegtal fu njëriñ nekk, wan leen ko ci lépp lu mu mën di doon. Kon sëñ Darou Sarr, ñun coow li ñun ñii di kii naanagun de, nan dem naa ni sànq sa délégué laa noonu attaqué de.
Bisimilah, ndox maa nga ne la nañ dem nga barkeel loo ci bëgg barkeel.
Ñu dem barkeelu ci ndox bi. Waaw, ñu fas leen bëgg lépp. Kon sànq dañ ne woon ñu naan ya bisimilah. Naanal.
Waaw, bisimilah.
Bisimilah.
Yàlla dafa faju aajo yëpp.
Amiin. Ndox mi lii ma ndox Aynu gis nañ am na foo dugg jëlee ko ko fële nga leen.
Waaw, loolu fontaine la moom.
Fontaine la.
Waaw, loolu mooy fontaine.
Barke Rasul.
Loolu moom mooy fontaine bi.
Mooy fontaine bi.
Waaw, fontaine yi moom da ngay taal.
Waaw.
Mu sedd. Boo bëggee bu sedd am na ma nga nële.
Boo bëggee mu sedd day sedd directement.
Day sedd direct. Bii mu sedd taaluñu ko boobu du sedd.
Du sedd.
Waaye bële nga xam ne taal nañ ko moom day génne ndox mu sedd.
Docteur comprend nga.
Moom
mu ne bii boo taalee day sedd, bu la neexee mu sedd, bu la neexee mu tànk.
Waaw.
Waaw, ci
noonu la demee moom. Waaw.
Bu courant coupé nag.
Waaw, moom bu courant coupé ñu xaar ba courant bi ñëwaat rek. Courant koy doxal moom. Waaw, courant koy doxal moom.
Incha allah.
Léppam courant la.
Kon daal fii moom ku fi ñëw dama xool lu mën a tekki parce que du naan ci neen daal du yoon. Li naan ak waa Tektal. Bisimilah. Jërëjëf, kon ñaan Yàlla mu.
Yàlla sëñ Tuubaa fay. Jàppale leen seen liggéey mu mel na ngeen ko bëggee. Barke sëñ Tuubaa. Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw, man kontaan naa may.
Yàlla na Yàlla kontaan.
Jërëjëf, ndax li ngeen di def maanaam leeral la pour nit ñi gën a xam barabi ziar yi. Te fii daa bokk ci barab yi nga xam ne nit ñi dañ ko war a xam. Ndax barabu sëñ Tuubaa la. Te am na ñoo xam ne nii màggal gi dañuy ñëw fii ne xaw ma woon ne fii mooy Aynu Rahmati. Damaa defee noonu Aynu Rahmati ci jumaa ji la wala feneen. Waaye bu ngeen defee nii génne image bi ñëw fi laaj ñu wax leen Ëllëg ku gis image bi xam ne fii mooy Aynu Rahmati.
Mais tegtal leen ku fi ñëw nu muy jaar.
Waaw, Aynu Rahmati moom, boo ñëwee ba ci jumaa ji, boo nee Aynu Rahmati laa jëm, ñu ne la mu ngi ci gannaaw kër Serigne Saliou. Kër Serigne Saliou woo ngi nii, buntu gannaaw baa ngi nii. Mooy Aynu Rahmati, waaw.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, kooku mooy Darou Sarr, moo doon jox ay explication yu leer ci Aynu Rahmati, di ndox mu neex mu xewale ànd ak barke. Kon ñëw Touba ba ñibbi te jaaroo ci Aynu Rahmati, déli la, erreur la, ngeen moytu ko di fi ñëw bu baax di barkeelu. Kenn bàyyi ko xel bu baax a baax ci Tektal TV. Kon Aynu Rahmati, bu doon da ngay joxe numéro, ku bëgg mën nga joxe sa numéro wala?
Waaw, Aynu Rahmati nag moom amul numéro moom, ndax ñun dongo yi fi nekk daanaka duñu yor portable. Waaw, moo tax moom amuñu numéro daal. Yow daal boo bëggee ñëw, boo laajtee Aynu Rahmati, ñu wan la Aynu Rahmati, waaye numéro bi moom daanaka jërul joxe.
Nee na amul numéro. Comme wax leen sax, nee na ndox mi comme dañ ko xëccoon ba yóbbu ko ci jumaa ja, indiwaat ko fii, ndox mi mun war a fekk si la, mais warul fekki kenn. Kenn nga bàyyi xel li des Pastef la. Ànd ak Tektal TV ak équipe bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance, Baye Massamba Diop, Petit Sow, ñëpp, soxna May Diop ci réalisation bi. Ñu dem wanaat leen leneen lu dëppoog màggalu Touba ak li nga xam ne day symboliser Touba. Jaajëf.